Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Seen mbokk Mouhamadul Amine Sall. Waxu sëñ Cheikh Ndigal gii nga xam ni tasaare nañ ko ci àddina bi yëpp, te ci ndigalam lañ ko tasaaree. Man duma wax ni sama yoon nekku ci. Képp kuy jullit rek sa yoon ngi ci, ndax mbokkum jullit moo xam ni dafa dem ba tiit ci digganteem ak boroomam, moo xam maanaam yëg ni dee dëgmal na ko, wala mu xam ne dafa war a tuub digganteem ak boroomam rek, mu siiwal ak tuubam nii ma ko tuubee waxe ko. Man day bokk naa ci ñi gën a am njort, am yaakaar ni Yàlla da koy jégal. Loolu man am naa ci yaakaar bu baax a baax a baax, ndax Alxuraan dafa wax ni innama tawbatu ala Allahi lilladina yacmaluna sua bi jahala summa yatubuna min qarib. Yatubuna min qarib nag mooy balaa dee ñëw. Lu mel nii ku ko wax sa kàddu daanu rek nga daal di faatu, yow tuub nga, Yàlla dootul toppati ci dara. Kon nag maa ngi digal taalibe yi nga xam ne si amoon na ko, taalibe yi ñoom, parce que taalibe day topp sëriñam. Nii sëriñ bi def, taalibe yépp war a àndandoo def loolu, donte waxuñu ko, waaye nañ ko jégalu seen diggante ak seen borom. Léegi nag dégg naa ci biir wax ji mu ni mi ngi yëg loo xam ni buñ ko ni woon del julli di woor sax mu def ko, ndax mën na ko. Man de maa ngi waxee kàddu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci lettre bi nga xam ni bindoon na ko maamam Cheikh Ibra Fall. Maa ngi wax ci kàddu Sëriñ Tuuba li nga xam ne bind na ko ci Tazawudu Sixaar, bind ko ci Tazawudu Shubbaan. May wax Sëriñ Cheikh Ndigal, comme da nga ni waxoon ni bu ma diw ni woon del julli, da nga ni buñ ko ni woon del jullee goor. Man ci kàddu Sëriñ Tuuba wax naa la ngay julli di woor, man wax naa la ko. Lii lépp nag yaa ko maye, parce que yow yaa wax sa mbir moo xam ni dugg ci sa biir borom, ci sa borom, fekk fa jullit ñépp ni tuub nga. Man am naa yaakaar ni tuub gu dëggu gu wér, te man déggaguma tuub gu wér gu dëggoo na lii sëriñ bi wax. Ndax est-ce que ñëpp mën nañ ko? Li nga am ci taalibe, mbooloo mi yépp nga wax siiwal ni nañ ko siiwal, yaa ngi jéggul sa borom di la jéggul. Man day maa ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoom lay àngal ca képp ku dégg sama audio bii, maa ngi lay ñaan nga def 1947, 1947, nga def ko ci astaghfirullah astaghfirullah. Te boo koy def nga yéene ni Serigne Cheikh Ndigal li mu gis wala li mu yëg bay jéggalu boroomam, yal na ko Yàlla jéggal. Te it nag ëpp fi ay bàkkaar de, dafa ñemee wax rek bi ëpp fi ay bàkkaar de. Waaw, te mag ñi daa nañ defe nii, danañuy wax naan Yàlla na ma Yàlla jéggal samay bàkkaar, te fekk boobu amoo sax ay bàkkaar. Loolu Seydi Hadji Malick def na ko, Serigne Touba def na ko, mag ñu baax ñëpp def nañu loolu. Comme nag du ëpp ay ëpp bàkkaar moo tax mu def ko, kon ñun ñëpp ñu ngi koy jéggul boromam Yàlla. Mu am leneen nag, benn ati lislaam bu ci am. Dafa wax ni soxna yi la ko commencé ci diw muy aawa ba ca ca mujj yépp yeewi na leen, yeewi na soxna yépp. Bu boobaa nag islam, ati lislaam day ñëw. Ndax keroog ba mu waxee kàddu ga, ba mu waxee kàddu gi, donte jigéen ñi déggaguñ ko, maanaam bu ko waxee altine, àllarba wala talaata, wala mu wax ko altine ci suba, altine ci ngoon, mu am kenn ci soxna yi koo xam ni gis na mbaax, kooku day jàpp ni am na benn mbaax. Ba mu ko waxee, bu fekkente ni kenn déggu ko ci soxna yi, même ku ko déggul woon ci soxna si, ci soxna yi, ba nga am ñetti, ba nga gis ñetti mbaax, soog a yëg ni sëriñ bi waxoon na lii, bu boobaa dootoo jàppati dara. Waaw. Am na ku ma naan, am na ku may wax ni bu fekkente ni am na lu ëpp ñeenti jabar, loolu moom duma ko wax parce que jàpp ma ni am na lu ëpp ñeenti jabar, jàpp ma loolu. Waaw, li may jàpp rek mooy ñeenti jabar yi mu am.
Wala ñett wala ñaar wala benn, keroog ba mu waxee baat bii la seen edda commencé. Bu fekkonte ne am na lu ëpp ñeenti jabar nag, ñooña ca bis ba bu leen neexee am beneen jëkkër, parce que waaw, ca bis ba bu leen neexee am beneen jëkkër. Waaye man li ma jàpp, bu fekkonte ne dafa am ku ko wax, loolu sax laay wax, bu fekkonte ne dafa am ku wax lu mel nii ba pare am lu am juróomi jabar, ñeent yu jëkk yi képp ñooy jàpp edda, mais juróomeel ba du jàpp edda. Bu ko Umar Sey waxoon te mu am 40 jabar, Umar Sey na xam ni ñeent ñu jëkk ñi rek ñooy jàpp edda, waaye 36 yépp ñoom duñ jàpp edda. Ca bis ba mën nañoo dem, mën nañoo am jëkkër. Li daal moo ci doon àtte lislaam, ma ne woon naa ko ci wax. Kon nag képp ku dégg sama audio bi, na nga wax ci sa làmmiñ ni sëñ Cheikh Ndigal Fall, yal na Yàlla jéggal ko bépp bàkkaar bu mu wax ni am na ko, yàlla na ko Yàlla jéggal. Bu fekkente ni amul bàkkaar, xanaa da ko wax noonu rek, lu tal ne li bàkkaar, lu tal ne li bàkkaar bi li toll, yàlla na ko Yàlla soppi ay njégal ak ay yiw defal ko ko. Man ci sam bopp nag, ci làmmiñu, ci mbindum Serigne Touba ak ci kàddoom, maa ngi wax sëñ Cheikh Ndigal ni ko muy julli di woor, parce que moom moo wax ni buñ ko ni woon di julli di woor sax dana ko def, parce que mën na ko. Kon képp ku dégg li rek war nga ko wax ni ko di julli di woor, parce que moom moo ko wax. Bis ba mu ko waxee, bi mu daanee la kàddu gi, xaw ma kañ la ko wax, bis booba même soxna yi ku ko ci déggul na xam ni bis booba la sa edda commencé. Bu fekkonte ni am na koo xam ne si dafa nekkoon jigéen mu am doom, na xam ni kooku eddaam jeex na. Waaw, lii daal lañ amoon luñ ci doon dolli. Ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.